Jërë ngeen jëf. Langu roi des arènes bi moom jamono ji dafa saf sàpp si du ko di ñeneen. Loolu kay mooy lang li nga xamante ne moo di politique bi. Politique bi jamono ji wax na xaati saf na kaane foo sotti po mu dem. L'Observateur ne ñu koy affaire suuf bëte moo la nii jamono ji ñoom ñu nga bëgg li nga xam ne moo di combat royal contre président de la République. L'Observateur ak la bi nañu moo tax dem ba ñu dayee li nga xamante ne moo di dialogue national di xool ba xam élection locale dana mën a amam du mën a am. Su du ko di ñeneen ñu élection locale mënta am démb. Su du ko di ñeneen ñoom kay dañ ko mujj bàppate ba li nga xamante ne moo 2022 février 2021. L'Observateur ak la bi nañu ki nga xamante ne ñoo di parti au pouvoir ñoom rek ñoo d'accord ci élection yi ñoo ko, mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci non aligné ak ñi nga xam ne ñoo di opposition ak waa société civile bi kenn d'accord. L'Observateur ne ñoom kay ñoo ko tey, surtout sax waa société civile, ndax ñoom ko ba ñuy waxtaan président de la République ajuma bi mujj ni L'Observateur nañu président de la République waxoon na ne moom mënu fa nekk chaque 11 mois yi nekk wala chaque 12 mois yi nekk, chaque un an yi nekk moo organisé ay élection. Su du ko di yéen loolu kay moo war doon wane ne li nga xam ne moo di élection locale du am. L'Observateur nañu élection locale yi moom ak départemental kay 2022 rek. L'Observateur nañu buñ basé du ko foofu kay li nga xam ne moo di élection présidentielle sax du mën a am li nga xam ne moo di fii ak 2024. Su du ko di yéen nañu ins bi kay ki li nga xam ne moo di calendrier électoral bi respecté wuñ ko tey, respecté wuñ ko ëllëg, mais ñi nga xam ne ñoo di opposition ñu ngi gën di gësam pour bëgg président de la République respecté ko. L'Observateur nañu ne nekkoon ne président de la République moo ko ñàkk a respecté, mais li nga xamante ne moo di mbas mi, mais ñi nga xam ne ñoo di opposition bi ñoom d'accord ba tey ne mooy mbas mi, ndax ñoom buñ bëggoon def li nga xam ne moo di élection def ko yeneen période comme ni ñu ko defee dana am. Su di ko jeex, L'Observateur nañu jamono ji kay Macky Sall dafa mel dafa xamul gars yi ban position lañ taxawee, moo tax bëggul def li nga xam ne moo di élection pour may leen porte. L'Observateur ak la bi nañ jamono ji kay li nga xamante ne moo di gaanu ko politique dafa saf sàpp wex xaati ins bi ginnaaw bi nga xamante toog na 2 at kenn déggu leen. Affaire su ba tey moom yéen ba agaay bu baax a baax. Su di ko jeex, L'Observateur nañu Adji Sarr ak Ousmane Sonko kay dañaa gën a yëngal gaay. L'Observateur nañu Adji Sarr kay moo gën a yëngal opposition ndax moo yéeñe ba gaay taxaw jàkkaw ki nga xam ne moo di président de la République, mais mooy nañ ko bat ma. L'Observateur nañu xom ba xam complot am du complot, mais fekkee complot la ñi nga xam ne ñoo di nguur gi def nañ ngandem cuuna, ndax fekkee nag moom fekkoon nekkut complot ñi nga xamante ne moom nguur gi ñi nga xamante ne ñoo doon opposition yi moom kon kenn du leen dégg. Laata ak L'Observateur nañu nguur gi kay lu si mën di kaam ak jamono ji moom nga bëgg doon fekkoon complot moom mu ngay wax ne buy ko du ko def. Su du ko di ñeneen ba tey nag affaire leergu na ba xam complot, mais li Sénégal bi ñaan moo ñu dem forcé affaire leer. Su du ko ne ni fekk Ousmane Sonko moom moo ko def jaw sax muy tàll li nga xamante ne moo di carte d'identité bëgg nekk li nga xam ne moo di président 2024. L'Observateur ak laata bi nañu élection 2024 kay mënul am. Su du ko di ñaan L'Observateur nañu gàngu politique kay métti na. L'Observateur nañu ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany démb ci invité li nga xamante moo di émission Faram Facce, mu ngi fay xam ne ba mu njëkk am ay 1 milliard moom mu ko féete atam 2005. L'Observateur nañu Bougane Gueye Dany nee na moom ñu nekkoon si salle bi nañ, mais Youssou Ndour rek moo xamoon lu muy féete. Su du ko ñe nañu Bougane Gueye Dany kay kon tel na am li nga xamante moo di milliard. Moom njiital Gëm Sa Bopp mi nga xamante ne dem bañ koy invité si émission Faram Facce moom mu fa doon wax lu daw yoon. L'Observateur nañu ki nga xamante moo di Dame Mbodj tamit moom jamono ji moom ins bi moom mu nga génn di jàppale ki nga xamante moo di président de la République, donte sax léegi nekkatu di ko tàggale, mais da koy wax li nga xam ne moo di dëgg. L'Observateur nañu président de la République def gouvernement rek moo ko arrangé, moom président de la République bu changé woon gouvernement bi daanaka lépp dana si génn. Su du ko ak L'Observateur nañu jamono ji kay Ousmane Sonko moom dafa mel ni mooy chef opposition, mais ki nga xam ne moo di Bougane nee na chef opposition dañ koy wax ak pour ñu, mais daanaka amul benn njëriñ. Su du ko ak xam ne L'Observateur nañu ki nga xamante ne ñoo di 100 000 logements nag, ñoom ministre de l'urbanisme et du logement et de l'hygiène publique ñoom nañ neen commencé nañ li nga xamante moo di 100 000 logements te dañaa bëgg fii nga xamante ne mooy 15 000 logements mu yef li nga xamante ne moo di fii ak 2023. L'Observateur ak la bi nañu loolu koy ay naxaleen, ndax am na benn bâtiment bi nga xamante ne jëpp jamono Abdoulaye Wade loon ba tey.